Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di tàmbalee ci nuyoo bi raisul jaamia wa muassisuha di Sëriñ Mamour Mbàkke, di ko ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne moom lañ dëgmal, te ca dëgg-dëgg moom rek mooy am at ci moom, ndax ni ko taalib waxee léegi Guèye ne karrasa wa afna xayaatahu fi maydaanil ilmi wal maarifa. Kon bu ñu amee lu ñu koy ndokkeelee rek, boo ko xoolee ba ca biir, yëfi xam-xam lay doon. Ñu koy ndokkeel, di kon di ndokkeel amidul kulliya, muy le doyen de la faculté, sëriñ Abdourahmane Lo, di ndokkeel mbooleem professeurs yi, di ndokkeel mbooleem corps administratif bi, di ndokkeel étudiants yi nga xam ne ñoom lañ orienté. Ndokkeel googu mënees na cee taxaw, ndax dafa mel ne daawut demee noonu ci ay jamono. Ñu remonté ci ginnaaw, dinañ gis ne orienté étudiant arabisant wala arabophone ci Sénégal problème la woon. Jékki-jékki wuñ rek di ci ndokkeel sëriñ bi, dafa am ay pas yu ko jiitu. Pour bañ a guddal, amit am na lu mu ci junj, waaye du université bi rek la ñu war a ndokkeelee raisul jamia, waaye procédure bi wala processus bi ba université bi di egsi fii, dafa am ñu ci bénéficier wu ñoo xam ne mën naa am sax bu ñuy wax turu université bi, ñoom duñ xam ne université bi existé na, te fekk moom ci boppam moo leen taxawu ba seenum njàng mën a egg fañ fa mu egg tey. Loolu da koo def d'une manière générale fii ci Sénégal, muy depuis bi ñu waree créer baccalauréat arabe te état bi bañoon ay période yu yàgg, mu taxaw taxawaayu jom, taxawaayu dogu, surtout dogu. Am it wax na ci, xam naa peut-être lim ci bind thèse am la, waaye jàpp naa ne moom exemple la ci ba yëfi toll fii. Kon ndokkeel gi am na cëslaay, ñu ngi ko ci ndokkeel. Li ñu wax xam ngeen ko ci arab, duñ ci jaaraat. Amidul kulliya wax na mboolem furon yi, muy branche yi nga xam ne moo am ci université bi, muy lu jafe. Bu dee ci Sénégal benn amu fi, benn boobu la fi, pour wax ne jafe na. Bu dee ci àdduna bi bariwu fi, mais bu dee ci Sénégal, xam ngeen ne benn université boo xam ne dafa am ay faculté ci ay régions yu différentes, loolu moom université Amadou Bamba rek moo ci am. Même université yi fi am ay ENO, ay ENO la ñu am, mais ñoom duñu am ay faculté. Te yooyu mooy ñi nga xam dañuy jàng ci virtuel, kooku taxul ñuy wax. Lu baax la, waaye nag ça n'a rien à voir ak faculté bi nga xam ne moom dañu ñëw région de Diourbel def fa faculté, dem Ndar def fa faculté, te faculté bu ci nekk di faculté bi kulli ma laha min maanan. Kooku mooy université Amadou Bamba. Kon furon yooyu mën nañ ci bañ a jaaraat di ci guddal, dañ ci jaar, waaye mën nañ ci bañ a taxaw pour ñi nga xam ne fas yéene nañ leen a jox fiche bii nga xam ne ci la ñu war a choisir. Am na plateforme boo xam ne aussi dañ ko mettre ci seeni disposition. Waaye li am solo ba am solo rek mooy képp ku ci tànn nga xam yi nga xam ne moo filière ak faculté yi nga xam ne moo existé ci université Ahmadou Bamba ak ci région ya mu nekk. Bu ko defee, par rapport ak say paramètres ak yi nga xam ne ñoo jàppandi ci yow, nga xool fan moo la ci gënal ak fan moo la ci gën a jubu. Booy tànn nag, nga jiital fa la gën a jubu. Mën naa am duñu la fa orienté, waaye loolu du lu wér, du lu wér, du loo xam ne dañ naan exactement duñu la fa orienté, waaye du bari. Daanaka rek kenn ku nekk fa nga tànn lañ am yéene yóbbu la fa. Kon nag ngeen xool ko bu baax, ndax balaa ngay tànn aussi da ngay tànn li nga xam ne moo gën ci yow. Jàpp naa ne samay kàddu loolu mooy li ci ëpp solo, mooy wax leen choix yi nga xam ne moo am ci université Ahmadou Bamba, yan ak yan la, benn bu nekk lan lañ fay jàngale ak loolee ñu fay jàngale nan lañ koy jàngalee. Am na ci yoo xam ne du ma ci sori, ndax danañ am ay amphi de rentrée yoo xam ne danañ ko fa def, muy lu mel ni Bambey incha Allah, Ndara ci topp fi mu ne nii. Bu ñu jógee fii, comme ni nga ko gisee ci planning bi, bu ñu fa jógee dinañ ñëw Bambey, bu ñu jógee Bambey dinañ dem Dakar. Fenn foo ci dem nag, bu soobee Yàlla dañ la expliquer en détail lañ fay jàng ci ay programme. Bu dee fii ci Touba, en ma qualité de directeur des études, dinaa leen wax tuuti ci li nga xam ne moom ngeen moo leen di xaar. Bu ko defee ngeen mën ko bàyyi xel. Dinaa ne soxna Bété ngi ne toog, mooy directrice des études bi nga xam ne moo nekk Bambey. Bu ngeen demee Bambey moom itam di ngeen am mbooleem information yi nga xam ne soxla ngeen ko ci la ngeen fa war a tànn teew, la ngeen fa war a tànn. Bu dee fii ci donc mën naa jaaraat ci kii rek, faculté yi am ngeen possibilité tànn science religieuse, muy al ulum diiniya, bu fekkee da ngeen a ñëw Touba. Am ngeen possibilité tànn histoire et civilisation, muy at taarix wal xadaaraat. Jàpp naa ne benn spécialisation la fii ci Sénégal, fii ci université Amadou Bamba rek lañ ko mën a am.
Ñaar yooyu naa ci taxaw ndax comme moo waral ndaje mi tey muy fii ci Touba. Yéen képp koo xam ne def na année préparatoire am ba pare fii ci Touba, bu paree dina am possibilité tànn ñaar yooyu, muy al ulumu diiniya wala mu tànn al taarix wal xadaraat. La ñu fay jàng, matière yi ci ëpp ay matière théorique la, waaye université Ahmadou Bamba moo façonné woo noo xam ne étudiant bi duñ ko jàngal rek génne ko théoriquement mu dem noonu habaan mansuran. Ñu koy fexe doté ci ay connaissances ak ay compétences yoo xam ne bu génnee dina mën a muwaajaha ak mboolem taxaddiyaat yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam di ko xaar ci ak dundam. Moo tax duñ ko jàngal rek noonu al ulumu diiniya wala taarix noonu sard ko, waaye dañ koy accompagner ak ay outils informatiques. Maanaam étudiant bi buy génn dañuy sàkku wala boog dañuy jéem bu soobee Yàlla buy génn lépp lu jëm ci informatique ci wàllum njàngam mu maîtriser ko boppam, du ko jëggaani. Lépp lu jëm ci français, comme ni ko Guèye wax defee léegi ci anglais, mu maîtriser ko boppam. Lépp lu jëm ci anglais itam mu maîtriser ko boppam. Boole ko nag ak xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi te muy gëm-gëmu sëñ bi, que ne nit ki xam-xam bi la war a am, waaye làkk bi wurtu doon barrage. Yàlla def mu réussir ko tey jii, ñu ko ci ndokkeel te di ci sant Yàlla, ndax jàpp naa ne yombutoon. Yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñuy jàng fii. Année préparatoire bi nga xam ne moo leen di xaar, nga xam ne moom ngeen di njëkk a su ci ngeen di njëkk a sóobu, di ngeen fa am juróom-ñaari matières yoo xam ne ay matières yu ubbeeku la, dafay ëmb yeneen matières yoo xam ne moom lay jur. Bu ñu nee langue par exemple, la nga fay jàng ci langue, boo génnee lépp loo war a jàngati ci langue di nga pare, di nga apte pour mën koo jàng, moo xam ci français lay doon wala ci anglais wala ci arabe. Mawaat diini yi nga xam ne ñi bëgg a taxasus ci al ulumu diini foofu aussi dinañ leen fa laltaayal loo xam ne bu ñu eggee dinañ ko mën a taawu. Mawaat ijtimaaiya yi di nga ci jàng loo xam ne boo génnee dina la mën a taaw ngir boo bëggee taxasus ci xadaraat wala ci taarix mu mën laa kii noonu. Donc noonu lañ ko structuré, noonu lañ ko paramétré ba nga xam ne kii jaar ci année préparatoire bi asana tamhidiya, moom ci boppam bu génnee dina xam ne sana tamhidiya bii am na lu mu ko jariñ, te bu fa jaarutoon mën naa am du apte pour mën a def taxasusaat yooyu. Loolu mooy différence université Amadou Bamba ak yeneen université yi, ndax foofu mën ngaa dem waaye rôle bañ ca war a jouer ci étudiant bi duñ ko jouer. Les étudiant bi boppam dañ koy bàyyi ak boppam, moom muy jouer rôle boppam. Fii nag encadrement boobu moo tax ñu ne 4 ans yi moom faaw ñu matal ko ngir étudiant bi bu génnee mën a apte, connaissance yooyu yëpp ñu bëgg a defandoo ci moom ñu mën ko cee defandoo. Ndax mënoon nañoo jël option wu nga ñëw rek jàng diine génn dem, waaye kon jàpp naa ne bu boobaa sëriñ bi dina échec ca tànnam, ndax moom tànnut loolu, dafa tànn nit ki ci boppam mu amee xam-xam bi. Bu amee xam-xam bi ba pare am compétence requise yoo xam ne moo koy permettre xam-xam boobu mu mën ko jëfandikoo li muwaajahati at-tahaddiyaat allati tantaziruhu. Loolu mooy li waral 4 ans yi. Jàpp naa ne li ma ci expliqué benn part la ci, ndax lu baree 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 bari ci leen di xaar académiquement mu ci seen wàllu diplôme. Bu ngeen demee ba déposer seen relevé de note fa ngeen di liggéeyee, dinañ xool relevé de note bi nga amee année préparatoire, dinañ xool bu L1, dinañ xool bu L2, dinañ xool bu L3. Adduna bi yëpp léegi noonu lay doxee, amul fenn fooy déposer diplôme rek ñu toog jël diplôme bi, amut. Sa relevé yooyu da nga koy déposer. Relevé yooyu boo ko déposé, koo xam ne dafa def bac plus 3 am licence ñëw déposé, ñu xool nombre de matières yi nga jàng, lan nga qualifié, xool moom li mu qualifié, foofu danañ def choix ñoom. Kon ngeen jàpp ne li ngeen di jàng fii bu leen ko xeeb te bu leen ko ñàkk comprendre, parce que nekk ci mbir comprendre ko dina indi ay lëj-lëj. Lii moo waral yëf yi. Li ma ciy wax rek mooy relevé de note daal bokk na ci ay njariñam, bu ma ko yokkee ci li ma njëkkoon wax léegi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jàpp naa ne temps bi duñu ko permettre, waaye bac plus 4 moom ay njariñ la, moo tax sëñ bi def ko fi. Bu ko defee ngeen jàpp ne kon boobu ci benn ci mise yi nga xam ne université Ahmadou Bamba am na ko la, mooy bac plus 4 bi. Boo ko yokkee aussi ci li ma doon waxaat léegi, mooy faculté yu différentes yi nga xam ne dafa nekk ci des régions différentes, loolu aussi day nekk ci. Bëgguma ci taxaw parce que dafay mel ne da ngay def la différence entre université Ahmadou Bamba ak yeneen université. Déedéet, waaye da di nit ki ci li nga nekk da nga ko war a xam, ndax boo ko xamut, wolof yi dañuy wax ne xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Donc da ngeen war a xam ci li ngeen nekk lan la, bu ko defee la leen di xaar ngir mën ko muwaajaha. Juróom-ñaari matières yooyu nag ngeen jàpp ne yi ngeen di am AP, muy année préparatoire bi, étudiant bi bu ci at ñuut ñaari possibilité mooy am: moom day jàll classe dem L1, wala mu bañ jàll classe. Bu boobaa amatul amut muy rattraper classe ba, c'est-à-dire amut étudiant bu fay daanu ñëw di defaat année préparatoire. Benn sens lañ lay may, mooy da ngay ñëw def année préparatoire jàll, wala nga def année préparatoire bàyyi. Loolu Mooy enjeu bi nga xam ne moo nekk ci année préparatoire. Nañ ko liggéey ci façon boo xam ne nag bu ngeen xoolee résultat yi, di ngeen gis ne ñi def année préparatoire, majeure partie bi dem nañ. Xanaa koo xam ne day taxawaa lu ñu jàng si, waaye ñi doon jàng si ñëpp dañuy jàll, parce que ni ñu koy paramétrer mooy képp koo xam ne yaa ngi suivre cours yi, gisu du ñu gis loo xam ne mën na laa téye ci année préparatoire ba doo jàll def sa L1, licence 1. Ngeen gëmee ko noonu, xam ne kon lu am njariñ la ci boo ko suivre, waaye nag benn obstacle la ci bu fekkee suivre ko bu la mën a tee dem licence 1. Bu ñu fa jógee ci juróom-ñaari matières yooyu, dañu am licence 1. Nañ ko tënk parce que mënuñu wax matière dañ fa jàng yépp, waaye daal bépp matière boo xam ne am na njariñ, boroom xam-xam yi tudd ko ci lépp lu jëm ci diine wala ci civilisation wala sax ci tasaquf. Ndax université, rôle am, ñetti rôle yi gën a rëy ci université, ba ca gën a rëy ñoom ñett fi mu ne mooy conscientisation. Conscientisation mooy doomu aadama bi li ko wër wala boog li mu am sax moom ci ay xam-xam te xamut ne, xamut ban enjeu moo nekk ci loolu, xamut nu mu koy jëfandikoo, conscient wut. Université mooy def loolu ci doomu aadama, mooy rôle bi gën a rëy ci ab rôle am. Xam-xam door a ñëw. Ñu bari dañuy jaawale diggante jàngale ak conscientiser. Da nga ñëw ñu jàngal la. Nit ki sax mën naa jàngal boppam, da ngay ubbi livre rek jàng li nga bëgg a jàng, comprendre ko, dem. Dama bëgg a i'rab lii, nga jàng ko nuñ ko kii. Waaye li ëpp solo ci université fi mu ne, ngeen bàyyi ko xel, mooy boo fi génnee da nga war a conscient. Boo conscient wee, da nga war a xam. Loolu nag mooy moom li ñu bari yittewoo te fekk sax deuxième degré lay ñëwee. Waaye première position ci université, premier rôle am mooy conscientiser nit ki ba nga xam ne bu génnee ñu xam ne kii kat jaar na ci université, man ko distinguer ak ki nga xam ne jaaru ci université. Loolu université da ci jouer rôle am. Matière yi ñu fi jàngale dafay màcc jëm ci côté boobu, ba bu nit ki génnee kat ñu mën a xam ne lam doon jàng jariñ na ko, rendre na ko conscient. Ñi fi jot a génn, le directeur de l'enseignement supérieur bu yàggul la toog fii, yaakaar naa bu defee un mois ci la yem wala un mois au plus, un peu plus. Dafa toog fii seere loo xam ne ca King Fahd Palace la ko seere, dañ ko sax fàttali bi mu ñëwaatee fii. Waaye bi ñuy def suñ forum ba ca King Fahd Palace, dafa taxaw wax ne ñi ma xam ci étudiant ci Sénégal de, université, étudiant wu université Amadou Bamba ñoo ci gën a yaru. Le ministre ci boppam taxaw waxatal ko boppam ne ñi ma xam ci étudiant ci Sénégal, muy ministre de l'information et de la communication, ni li ma xam ci étudiant man itam université, étudiant wu université Amadou Bamba ñoo ci gën a yaru. Loolu du hasard. Li fi nekk ci université bari na, ñi fi jàngale njàngale mu baax bari na, waaye des na loo xam ne waa université Anta Diop ci boppam ñoo ko seereel seen bopp bu yàggut ne kat li tax ñu woo Serigne Mamour ngir signé ak moom ay convention mooy dañoo gis ne ñoom dafa am lu ñu manqué, te loolu ñu manqué mën nañ koo mottali ko ci seen convention de partenariat wala seen convention wala partenariat seen diggante ak université Cheikh Amadou Bamba. Kon ñaari piliers yi mooy yi nga xam ne moo laal université bi, mooy jàngale ak yar. Ndax nit ki du weesu jàng ba keroog muy faatu, nit ki du weesu yar ba keroog muy faatu. Nit ki di jàng ba am doctorat, ñu koy gën di yar. Nga gis ne booy def sa thèse doctorat, madd mu wala muxtawal baxs sax danañ ko ñàkkal solo, ñàkkal solo goo xam ne da nga naan waaw, kon xam-xam bi la la doon jariñ. Ndakate ñoom li ñuy gën a misé wu mooy aliyaat yi nga xam ne moo lay dimbali ci baxs, mu bokk ca al amaanatul ilmiya bi amit doon wax léegi, muy honnêteté intellectuelle. Mel ni université da lay tëj, tëj googu mooy yar bi ba nga am ay limite, ndax doomu aadama bi bu amul limite mook bàyyi ma ñoo yem. Limite yooyu mooy tee nga def loo wërta def, limite yi mooy tax mooy tee nga wax loo wërta wax. Yooyu nag dañ cee doté université bi. Bu ma nee université bi nag, du benn faculté bi, mbooleem faculté yi fépp foo ci dem da nga jàng diine. Loo mën di jàng di nga jàng diine. Phase de transition bi ci nekk itam nekk miracle boo xam ne université Amadou Bamba misaal la ci. Ma ngi génnoon bitim réew bu yàggut, ñuy indi benn qadiya boo xam ne dañ ci amoon problème di wut ay solution. Man proposition ba ma leen jox mooy faculté bi nekk Bambey, te la ma leen ca wax mooy phase de transition boobu nga xam ne mooy am diggante étudiant bi nga xam ne théorie rek la doon jàng, non seulement théorie la waaye en arabe la ko doon jàng ba am bagam, nga ñëw université Amadou Bamba ñu def transition, parce que du transformation, figurez-vous, dañuy def phase de transition boo xam ne da nga ciy jóge dem ci beneen phase boo xam ne yow ci sa bopp di nga pratique, di nga praticable, maanaam des na la mën a jëfandikoo.
Li ñu leen mën a jëfandikoo mooy ña doon jàng S wala ñuy jàng bac T, la nga xam ne ci ñoom lañ ko doon xaar, yow nga génn ak sa bac L LR, ñu def transition boobu, nga jóge ci fa ci place bi dem ci beneen place, ñu lay xoolee bët booba. Te loolu réussir nañ ko, ñu koy ndokkeelee raisul jamia. Ndax tey boo demee Dakar, di nga fa gis ñoo xam ne S la waa S daan def ba génn di ca liggéey, ñoom ña nga ko sax jiite. Mën naa joxe, mën naa ci tudd kenn muy Xaadim Jong, di liggéey ci élevage, di liggéey ci agriculture. Non seulement ñu ci ay agent, waaye ñu jiite entité yi nekk. Ñu ci bëree bëri ci wàllu électromécanique. Loolu am it am na lu mu ci bind, document bu mu ci bind. Ay étudiants yu bari yoo xam ne ci université Ahmadou Bamba lañ jógee. Tey buñ la laajoon ñii kat fan nga leen xaar ne foofu la ñu spécialisé wu, sa xel ci S lay dem wala T. Te Yàlla xam na ne LR lañ génnee ba Yàlla tawféexal leen, ñu def transition boobu, mujj soppeeku. Loola laa joxe comme solution. Ma ne leen loolu lu mën a nekk la. Ku xam ku ko xamut wala gisoo ko nag, mën nga ko bañ a gëm. Waaye bu ngeen ñëwoon Sénégal, dinaa leen wan ay étudiants yoo xam ne ay littéraire lañ ba keroog ñuy am bac. Tey defal nañ leen transition boo xam ne jóge nañ ca lépp luy littéraire, mujj doon ay scientifique yoo xam ne agriculture, élevage, électromécanique et cetera. Loolu mooy seen spécialité. Non seulement mooy seen spécialité, mais génn nañ ci di ca liggéey ba jiite fañ jiite fañ nekk tey. Loolu bokk na ci l'université bi réussir. Foofu damay permettre ma wax leen ne leen kon yooyu may wax muy agriculture ak élevage, képp koo xam ne bëgg nga ko tànn, mën ngaa dem Bambey, parce que foofu lañ ko def. Képp koo xam ne bëgg nga tànn électromécanique boobu ngeen doon dégg ma koy wax aussi, mën nga dem Dakar, wala informatique de gestion, wala administration. Donc administration, électromécanique ak informatique de gestion, ku ko soxla mën nga tànn Dakar. Képp koo xam ne bëgg nga def technologie agroalimentaire, mën nga dem Ndar. Yii possibilité am na ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi nga xam ne nag dañu jàpp ne ñoom science religieuse lañu war a tànn wala histoire et civilisation, mën nañ ñëw fii ci université Ahmadou Bamba tànn ko fi. Juróom-ñaari matières yooyu ngay def sana tamhidiya, boo jógee sana tamhidiya, boo demee licence 1, day doon 10 matière. Bu fekkee da ngaa tànn al ulum diniya. Bu dee da ngaa tànn nag ak taarix wal xadaaraat bi, nga dem ba 16 matière. Pour wan leen ni leen njàng mi fii du njàngantu, am njàng dëgg la, ngeen bàyyi ko xel. Loolu mooy li nga xam ne tey sëriñ bi réussir na ko, ñu bëggoon ko ci félicité, wax leen ne leen hani an, ndax du woon lu yomb, mais Yàlla yombal na ko tey wala yembal na ko ba mu nekk seeni loxo. Yéen ci seen bopp nag ngeen jàpp ne rôle sëriñ bi yamut ci mu am fikra initier projet bi, dafa jàll ba ci créer ko. Ba mu koy initier, mooy li ma wax léegi rek, mustahil la woon fii ra'yi man la basirata lahu. Tey mu nekk dëgg, alhamdulillahi rabbil alamin. Bi mu nekkee dëgg, yamu ca. Bi mu ko réalisé ba pare, da ko jiite. Ndax bu ko réalisé woon ba pare jox kenn, danañ ne moom kat da ko defar, waaye jox ko, mais da ko jiital boppam ba lépp lu ci xew mu koy xam. Ñun ñii di ay agent yu nekk ci terrain bi, sëriñ bi ñu gën a sonn fuuf, parce que agent bu ci nekk sa problème moom ci boppam moo ko fas yéene réglé. Bu mu ko jiitee, encadré ko, encadrement bi lii ñuy def yépp ci la bokk. Ministère yi moo leen mooy wax ak ñoom, président mooy wax ak moom ñoom, convention yi mooy wax ak ñoom, encadré ko ba nga xam ne lépp loo xam ne daxil la bu ñëwee ci université bi du ci mën a dugg, parce que mën naa am bu doon ñun la du demee noonu. Yemu ca, waaye muy jouer rôle bàyyi pour étudiants yi, ba agent yi sax dañuy mujj am problème seen diggante ak sëriñ bi ak étudiants yi. Dañuy gis ne moom ci boppam daf leen a bàyyoo, daf leen a bàyyoo pour ay raisons yu baree baree bari. Nekk seen référence, nekk seen référence ci dogu, nekk seen référence ci honnêteté intellectuelle. Ñaar yooyu mooy fi ngay tàmbalee amuk dogu ngir toucher sommet ba njobaxtal, comme ni ko Mutanabbi waxoon: iza ghamarta fi sharafin marumi fala taqna bi ma duna nujumi, fa taamul mawti fi amrin xaqiri ka taamil mawti fi amrin azimi. Boo sooboo ci mbir, fexeel ba fañ ne fa la yem nga egg fa, boo fa munta egg bàyyil. Loolu moom ku ko miinut ci ay waxam mooy doo ko diglu, Mooy doo ko diglu. Toujours li mu lay soññ mooy bul jàpp ne am nga tel diplôme wala tel diplôme egg nga. Toujours jàppal ne yaa ngi door di tàmbali. Te ci loolu itam ma di leen seereel ne kon am ngeen xudwa, am ngeen exemplarité, am ngeen référence, waaye am ngeen bàyyi fii ci université bi. Te bu soobee Yàlla du ngeen fi tumranke, ndax li muy def nii muy dëkkal leen ak di leen jox ngeen di lekk ak yooyu moo xam ne mi ngi koy envisager, oto yi muy wax ak yooyu yëpp du woon force ci moom, te ñi fi jiitu woon amuñu ko. Kon yéen a ko nar a am incha Allah. Mën naa balaa seeni 4 ans wala seeni 3 ans di jeex, ngeen yooyu yëpp yemb ba ngeen dund ko. Adduna nag noonu la, te dañ ci rafet njort, ndax ba mu koy tàmbali ci zéro la tàmbalee woon ba ni mu egsee fii. Li ci des nag mooy ndénkaan yi ma doon def ci arab yi koy tënk yépp, mooy ngeen jàpp ne fii ngeen nekk, dugg ngeen foo xam ne da ngeen war a gumba tëx lu concentré wu ci benn objectif, mooy réussir seen miswaarul ilmi, te mooy seen parcours. Képp koo xam ne àndut ak yéen ci université bi, ay waxam bu leen ko diglu, ay waxam bu leen ko diglu. Loolu la ñu conseillé woon bi ñuy dugg université. Yéen itam bu ngeen di ñëw, conseil boobu, seul conseil boobu la am lu mu leen di wax, mooy étudiant da ngay tëju, ubbeeku. Tëju gu mooy képp kuy wax ak yow te la muy wax tegu ko ci xam-xam, maanaam dunditu xam-xam, kooku bu ko diglu, bàyyi ko mu wax ba eggal, parce que la muy wax, même bu dee dëgg, tegul ci xam-xam. Te nit ki la muy wax bu ko xamut aw sos la. Noonu la ko yonente bi waxee: kadabal munajjimuuna walaw sadaqu. Xam nga walaw sadaqu mooy bu fekkee wax nañ dëgg. Xam nga wax nañ dëgg, mais la ñuy wax mënuñ koo lay, maanaam ñoom du luñ xam, tegut ci dëgg. Noonu nga koy considérer. Képp ku mu nekku ci université bi, lu mu la mën di wax bu ko gëm, ndax même bu dee dëgg mënu ko layal. Nga ubbeeku nag, mooy lépp luy xam-xam. Yonente bi nee na na nga jàpp ne sa xikma dallatul mu'min, sa dàll la, maanaam foo ko fekk, yaltaqituha haysu wajadaha. Loolu mooy ubbeeku. Te yaakaar naa def nañ ci forum bu yàggut ngir ubbi université bi, pour wan leen ne université bi tëjuwut ci ay convention ak i partenariat. Lii mooy li nga xam ne dama ko ci wax, te muy ak guddal goo xam ne dama jàpp ne mënut a ñàkk, ndax bu ngeen xamul seen bopp, keneen dina ñëw wax leen ko, te façon ba mu leen koy waxee mën naa am mu nuire leen wala mu dénigrer leen, te yéen du ngeen ko yëg. Bu ko defee ngeen dox ci erreur. Comme dañu ko dénkoon nag, bu ngeen ñëw yéen itam ci université bi, ñu dénkaat leen ko, mooy bu ngeen ñëw, tëju leen ci lépp lu tegut ci xam-xam, waaye ngeen ubbeeku ci lépp luy xam-xam. Di ñaan Yàlla parcours bi ngeen war a def ci université bi, mu def ko parcours jàmm, parcours salaam, parcours réussite, parcours dogu bi nga xam ne dogu ngeen ko ngir atteindre la ngeen bëgg a atteindre. Bu ngeen di jeexal, ngeen atteindre ko. Di wax ne bu ngeen ko atteindre ba pare, muy licence ba itam, master ba cay tege, Yàlla def na yemb na ci année bi. Ñi nga xam ne ñoo fi amoon licence am nañ opportunité iltihaq bi silkil master. Loolu itam di leneen ndam loo xam ne ak ñaan la woon gu nangu. Képp koo xam ne yaa ngi jàng ci université, boo génnee am nga possibilité mën a iltihaq ci master boobu. Ñaan Yàlla mu pousse ko bañ egg ci doctorat bañ caayam. Waaye rôle université muy impact bi mu war a am ci société bi aussi, bépp étudiant bu fi génn, lépp lu la fi indi woon ci càkkutéef, boo génnee nga am ko, te Yàlla def ci tawfiq ak afiya bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.